Di sant le président Abdoulaye Dièye. Li xew fii tey, ku amul expérience mënoo ko. Bu ma koy caricaturer, dama naan ci bitigu mbagg la jóge ba centre commercial. Loolu ko amul expérience mënoo ko. Te xam naa ni Thiès a ngi toll ci bitigu mbagg te diñ ko yóbbu ci centre commercial. Tey jii nag, boo gisee suñu ndaje bi, mooy li ëpp solo ci élection, rawatina élection locale. Nga dajale jigéen ñi tey, ñu ni dañ leen di former, ñu war a nekk relais ak askan bi, ndax li ñu jàng fii tey, bu ñu demee ci askan bi, moom lañ leen di jàngal. Wax nga leen lan mooy sa bilan, wax nañ leen lan mooy sa programme. Dinañ leen wan léegi ni ñuy voter, parce que élection yi dafa nekk élection yu particulière yoo xam ni ñetti urne la ñuy am ak la cay topp. Nga def ci contenu bu am solo. Sa ñi nga nawle yi nga bokkal coalition bi desuñu ci ginnaaw, ñoom ñépp dañ ci taxaw nin ci war a taxawee. Waaye monsieur le président Abdoulaye Dièye, ñun duñu jël suñu salle bu rafet bii, woote indi fi jigéen yu jongoma yii, dajale fi ay personnes de valeur, teg leen fii ñoom ñépp ñu nekk yaakaari Thiès. Ñuy tontu benn mbojo mbojo. Loolu duñ ko def. Waaye dama ni Clémence, ñambaas yàqul dara ci sër. Saaga yàkkamtee xeex la. Dañoo am ci biir Thiès suñu Cheikhu Serifu bu daas làmmiñam ba mu saf. Du xam ngeen kan la? Cheikhu Serifu. Bu ko kenn may dédicace nag di ko tudd, bu ko kenn may dédicace di ko tudd. Mani dañoo tëgg seen association de malfaiteurs, jël le plus grand malfaiteur muy Yankhoba Diattara, teg ko ci kaw, ni ko nag: yow mii yaa lekk suufu Cees ba say lex duuf, yaa lekk suufu Cees ba sa gémmiñ rëy, kaay wan ñu nan la. Waaye yéen ñun ñoo bañ. Ma wax nag ñu teg ci seen article ak seeni loi naan pacte de protection de Yankhoba Diattara. Ñoom dañoo fàtte ni ñoo wili pande woon Yankhoba Diattara en 2013. Ñun de bu ñu xamee ni Yankhoba Diattara lekk na suñu suuf, lekk suñu xaalis, yàq suñu mairie, ñoom ñooñu ko wanoon en 2013. Yéen a ngi gis vidéo yi muy circuler. Ñu ni nag jàmm gën fa ma dëkk, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, def fa lu baax. Ñu ni duma fa dugg, man xale yi laa yebal de, ñuy bët bët ñooñu ñëw. Idrissa Seck daa xool Cheikhou Chérifou ni ko jàkk. Idrissa Seck daa xool Cheikhou Chérifou ni ko jàkk, ni ko tu es né adulte, mooy dangaa juddoo mag. Ma koy wax ni Jigéenu Ànd Siggil Thiès yi tey taal nañ compte à rebours bi. Tey le 23 décembre, 23 janvier 2022, ñu yóbbu ko ménopause politique. Yéen nag jigéen ñi Ànd Siggil Thiès, waaye yéen da ngeen a baax. Fanweeri fan ngeen ko may pour mu defar bagaasam. Kooku bokkutul, dootul complot, dootul teg diir, dootul lobbying. Kooku le 23 janvier mu ñibbi, pare na. Complot na fi Thierno Alassane Sall ba génne ko ci coalition boobu. Complot fi Ndeye Tické Ndiaye ba génne ko ci coalition boobu, génne ko Sénégal. Complot na fi Ndeye Ramatoulaye Gueye Diop ba génne ko. Complot na fi Pape Aline Diallo ba génne ko fi. Waaye dama ni pareeguma. Ay waay, may ma. Mu kompaloo fi Siré Dia, mënalu ko dara. Mu kompaloo ñu ñun ñii, ñun ñii, mënalu ko dara. Waaye dama lay wax nag, bërki démb daa jël micro, dajale mbooloom di waajal nag pour Ablaye Dieye. Waaye dama bëgg nag ngeen xam leen, kii daa ami jigéen, am ay jigéen.